Mi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, fay naa ko waaye. Cœur vert du tempérament émi7 génn ci yi, ñeneen ñëpp génn leen ci yi ngeen ne. Marissa nañ ko débloqué léegi, wax ji feran ko laaj.
Loolu moom dinañ ko gérer.
Waaw, kon civilisé na.
Nan continuer.
Kon civilisé na, wax ji jeex na.
Oui.
Léegi président dafa am ñaar. Alaaj, revenons à nos moutons. Dafa am benn bu président wax bu ma intéressé trop. Ba mu waxee premier ministre am baax na. Ba mu ko delloowaatee njukkal baax na. Ba mu ko remercier baax na. Parce que à chaque fois bu ñu naan ñaar ñii dañu xuloog, dañu nàngam, ñooñee dañu xamul. Xamuñu te jéemuñu xam. Loolu nag ñoom la, parce que on n'a pas de temps à perdre. Démb wax naa la ne ñii bu ñu yeewul, ñii dinañ fi def 100 ans, 50 ans la ñu wax, waaye ñii dinañ fi def 100 ans. Décortiquer ko ne la ñii xanaa lii la ñuy tuddee unanimité. Parce que Yàlla sax nee nañu amul unanimité. Léegi nga ne ma luy unanimité, ma ne la Ousmane Sonko na ko nit ñi bañee noonu la ko nit ñi bëggee. Waaye ñi bañ Ousmane yépp amuñu sago ci Jomaay. Kon mooy 100%. Ku bañ Ousmane bëgg Jomaay, ku bañ Jomaay bëgg Ousmane. Kon 100% ngi noonu. Ñoom ñaar nag, bu leen Yàlla musalee ci cat, musal leen ci ndog-ndog, musal leen ci làmmeñ, musal leen ci seytaane, mën na noo diriger réew mi lu yàgg ci ay at. Beneenuk mbir li ma gën a intéressé, dafa rejoindre son premier ministre. Barkaati Dembo Ndiaye, Ousmane Sonko génn na fi. Nee na moom gëmul réalité du pouvoir. Pouvoir yow ma fa nekk yaa koy jox réalité. Na nga bëgg mu doxee rek, noonu la mbir mi di doxee. Nit ña nag dañuy ñëw, du ñu créer parti, du ñu créer mouvement, du ñu créer association, du ñu créer dara. Yow nga créer parti, créer mouvement, créer lépp, ñu dóor la, nga naan lacrymogène, ñu rey say nit, damm seeni loxo, tas seeni sëy, def lu ne. Ba nga falu, boo faloo ba noppi, ñu ne la ñun ak ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo croisé woon suñu baraa di la seetaan. Ñun ak ñun, ñun ak yow ñooy ànd, wala ñu xëpp ci cere ji suuf. Loolu nag bu dee da nga koo nangu, ñoom ñooñee dañu lay fekk si. Te bu ñu la fekk see, réalité du pouvoir soog a ñëw. Waaye boo gëmee ne man fa ma nekkoon di reyante, fa ma nekkoon ñu may dóor, fa ma tegoon sama tànk ñu may xas, fa ma tegoon sama tànk ñu may def nangam ak nangam ak nangam, su ma fa bàyyee sama tànk, na ma def ba yegsi, danaa def noonu ba gouverner. Président nag da koo fekk si tey ci loolu. Nee na askan bi, premièrement da ngeen fal ay nit ñoo xamante ne ay gor lañu. Waaw, ay gor ngeen fal. Président bi loolu la wax. Ba pare nee na yàgg ngeen ñoo éprouver. Ndax éprouver ngeen ñu ba xool ndax ñun am nañ ténacité, am nañu rigueur ba, am nañu dévouement bi, am nañu concentration bi, am nañu yeneen ak yeneen yoo xamante ne ay mots yoo xamante ne day am rapport ak champ lexicalu guerrier wala combat. Bu loolu defee ba noppi, léegi nag xam ngeen ne fal ngeen ay nit ñoo xamante ne pouvoir du leen soppi. Fekk si na premier ministre ba. Waaw, li yëm a neex ci wax ji tey, président de la république ne askan bi yéen laay waxal. Ñu ne ko waaw, yow la ñuy déglu, Bas. Baye Bas Bassirou Jomsu béy bi, le président de la république, son excellence Bassirou Diomaye Ñaxaar Faye. Xam nga ko daan ñaxaar?
Mbay peex.
Bart.
Bart. Man maa ngi ca peex.
Bart moo naan Bassirou Diomaye Ñaxaar Faye. Yaa ngi dégg? Président ne yéen a ngi may déglu. Ñu ne ko waaw, mu ne ñi ngeen fal ay gor lanu te pouvoir du leen soppi. Loolu daf maa neex ci wax ji. Waaye it dafa waxaat leneen ne ce qu'on va faire, on va le faire pour vous, avec vous. Waaw, mu ne ce qu'on va faire, on va le faire pour vous et avec vous. Noonu la waxee. Waa ji nag ba may ba président doon wax naan daf ne pour vous, pour vous. Ma gis ca commentaire ba am ku bind ne waa luy vum, pour vous.
Caaxaan rek.
Waa ji ne waa luy vum. Mais l'essentiel daal, alaaj, Président fekk si na premier ministre ba. Ñu ngi ci même longueur d'onde. Ña ngay diriger réew mi. Te ña ngay doxal. La ñu indi tey plan de redressement la ñu ko tuddee. Président Bassirou Diomaye Faye ne lii, on le fait pour vous. Te dañu koy def avec vous. Yéen a ñu ci accompagner. Fekk si it premier ministre ba ca la mu wax. Nee na lii ñu tëgg, xaaruñ ci kenn budul askanu Sénégal. Kon askan ba war a takk. Dinañu ñëw léegi ci taxawaayu askan wi lu mu war a doon. Mais l'essentiel, man tey sama coup de cœur Diomaye Diakhar Faye la tudd, Bassirou. Ah, tey sama coup de cœur Bassirou Diomaye Diakhar Faye la tudd. Waaw, il a fait un bon discours, te côté discours Diomaye, il ne déçoit presque jamais. Bu génnee, bu waxee, di nga xam ne c'est quelqu'un koo xamante ne mu ngi wax te il est dans sa logique. Logique ba nag mooy fal ngeen ay nit ñoo xamante ne ils sont vraiment ci logique gu defar réew mi. Waaw, la ñu sàcc ak la ñu sàccut nag, loolu man mënumaa bett. Waaye fu mu toll nii, focus plan de redressement laa def. Waaw, dinañu bàyyi nit ñi lijjanti sàcc yi, ñun ñu lijjanti plan bi jëm kanam.
Taxawaay bi askan wi war mën a am.
Askan wi nag mooy loolu. Ñoom ñoo ñee. Premièrement, alaaj, divertissement nanu ko bàyyi. Waaw, parce que les gens veulent divertir les gens. Tey jii fu mu toll nii, ñoom ñëpp civilisé nañu, lekk nañu, naan nañu. Amuñu benn njariñ. Leer na ma ñu gën a bari ci ñoom sax seetaanuñu. Waaw, quelques personnes yi nga xamante ne ils sont là juste pour divertir les gens, des guignols de xawma lan, des guignols de xawma l'info. Waaw, les guignols de l'info sax, ils informent juste, c'est vrai. Même si ils sont peut-être, ils sont dans la satirique, dans la satire, mais ils informent juste, c'est vrai. Mais ñi, ce sont des guignols xawma lan de la presse. Fu mu toll nii, ñi ca gën a bari ci ñoom seetaanuñu sax discours bi, Seetaanuñu sax événement bi, seetaanuñu président de la République, seetaanuñu premier ministre, dégluwuñu question yi, dégluwuñu dara.
Wallaahi.
Ña nga toog, ku ne sol solu forox, ñii sol seen babal, ñii sol seen sous-vêtement, ñu toog xaw ma fu ñu ne di xaar 22 heures jot, ñu ne varaj génn. Bu ñu génnee wër plateau yi, ku ne di concours dof, ku ne di concours sa morom maa la gën a dof, maa la gën a dof. Te loolu nag c'est comme théâtre, saa neex génneetul théâtre, ñeneen génneetul théâtre, il faut nga am dof yooyu seetaan. Léegi divertissement boobu la nit ñi di bax, parce que xam ne ñii c'est des xawma lan. Kenn xamut loo leen di qualifier, ay manquant kunkan de premier degré. Waaw, manquant kunkan de premier degré. Ñooñu askan wi na leen moytu. Même terme de langage, même élément de langage. Bu ñu génnee tey tem ñu dugal la benn page. Ba rapport Cour des comptes ba génnee, même élément de langage lañ am ñoom ñëpp, ku ne naan page 27, page 36. Page 27, Abdou Nguer, page 27. Yow jàngoo, liiroo, xamoo dara, naan page 27. Ku la jàngal page 27?
Dëgër fit.
Kan moo la ko jàngal? Xam nañu lépp ci réew mi. Léegi nag bu ñu génnee tey, comme page yi bëriwul, lii la rek wala am na leneen? Ah, am na leneen.
Am na leneen.
Waaw, dinañ ci d'accord. Xool leen rek, xool leen. Dañuy bokk lenn, dinañu am benn page bu ñu jël wala benn affaire bu ñu jël, ñoom ñëpp koy bokk nu ñu koy critiquer. Ñooñu nag na leen askan wi maytu. Léegi beneen mbir, askan bi waratul toog xaar te mësta toog xaar sax nag.
Oui.
Parce que bu ñu doon toog xaar du ñu yegg si fii. Waaye xam nga lan la? Il faut aller vers l'information. Li Ousmane Sonko wax tey, nañu leen ko càmbaral. Ci làkk yépp nag. Soose, wolof, njaago, séeréer, mankaañ, mànjàkk. Ci laa ci làkk yépp nañu fa càmbar lii Ousmane wax tey, ndax waxoon na ko. Kookee di Mahathir, defe naa foofu ca Indonésie. Ba waa ji ñëwee ne lii mooy yoon bi pour redresser réew mi, ñépp a accaparé wu loolu. Bu ñu ne économie, xam nañ lan lañ fa war a def. Bu ñu ne culture, xam nañ lan lañ fa war a def. Bu ñu ne banque, xam nañ lan lañ fa war a def. Mais bu dee on fait des choses pour vous, te yéen ñi ñuy defal lool xamoo leen ci dara, du mujj dem fenn. Parce que bu askan wi xamut, Alaaji, pour mu jàpp ci day jafe.
Wallaahi.
Donc askan wi xam la muy xam. Man nag wax naa leen ne ci plan bi, ah, ñi ma gëm di ma topp te di ma déglu, Ñi bokk génération civilisée. Képp keneen ku ngeen déglu muy wax ci plan bi, xam leen ne dafay fen, waxul dëgg. Waaw, ku critiquer, xam leen ne waxul dëgg. Waaw, parce que ña boroom xam-xam yi wax nañ, ña ci xam dara wax nañu. Léegi beneenuk mbir, askan wi dafa war a xam ne le combat ne fait que commencer.
Commencer, oui.
Alaaj, 2021, 2022, 2023, peut-être sax loolu yàggul. Waaye mun naa jël 2014, 2015, 2016, 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 24 2000, 2024, askan wa dafa takk ndiggam taxaw. Am kenn ku ñëw di dóore, gaañe di avancé, ñuy rey nit ñi, gaañe di avancé. Non nee ñu doon avancé ba muy métti, takk ndigg jot na nag pour defar. Waaw, alaaji, ñane woon ah man de gunge naa ñii ba ñu falu, xaaral ma del ci sama liggéey. Juum ngeen, del si leen, bu leen leen bàyyi de. Ñane woon man de nangam ak déedéet jotul. Xam nga bàyyi kañ lay jot? Alaaji, ñu jékki-jékki gis ne Sénégal panaal ba baax na, ndox ma wër na, électricité ba wër na, plateau médical ba relevé na, ba boo feebaree dootul jar évacuer Maroc wala États-Unis. Alaaji, autosuffisance alimentaire am na. Lépp lu ñu soxla ci dund, ceeb, diwlin, lépp fii lañ ñu koy bayee. Alaaji, éducation ba normal na, xale yi dès le bas âge ñu ngi leen di jàngal defari robot ak i satellite. Bés bu loolu amee, ñëpp mën a noppalu, civilisé. Te man leer na ma ne li ñu dese ci dund ñun, loolu mën a gu fee am. Kon ñun moom nañu jàpp ne fii ba ñuy génn àdduna, yàlla na yéex, du ñu noppalu. Waaye ñun nañu jàpp ñun suñu génération, noppalu amatu ci, takk ndigg ngi soo ko jot. Na ñëpp jóg. Les gens vont vous décourager et vous déstabiliser.
Toogaay jeex na de.
Toogaay jeex na de. Ku def defaraat leen toogaay yi. Ñëwaat leen, civilisé leen, bokkaat leen ci combat bi, te xam ne combat bi commencé gul. Day da ça ne vient que commencer. Que de commencer. Commencement ba la ñu ne di rayante. Fas yéene jëm kanam nag. Léegi nag mooy askan wi bu amee accès à l'information, moytu dof yi. Yaa ngi dégg? Si le peuple est informé, ba pare ba moytu divertissement yi, mooy dof yi leen di divertir. Parce que quand je parle de divertissement nag, waxuma Wally muy tëgg. Na leer. Quand je parle de divertissement, waxuma Balla Gaye muy bëre. Waxuma loolu. Loolu ci dund bi la bokk. Mais divertissement moom mooy ay nit ñoo xamante ne ils font exprès nekk ci plateau yi, te loolu ministre de l'information wala procureur de la République war na cee dimbali nit ñi, di désinformer ak joxe ay fausses nouvelles nu mu leen neexee. Dañuy dem ba nit ñi du ñu xam lan la. Yaa ngi dégg? Donc loolu nag bu demee noonu ba ñu civilisé, la ca des nag ñu bàyyi ko loxol suñu borom.
Très bien.
Waaw, mais l'essentiel mooy ñun ñii wala man boog, niñ koy defee nii de noonu la ñu koy defee incha allah. Sonko, Alaaji Ousmane, man de dëgg la ñu koy waxal. Ku bañ ñu Sonko bu solee lu rafet ñu ne rafet na. Nga xaw ma lan.
Alors Momo.
Kii fële dolli ko.
Nga ne président dafa ne lépp lu ñu def dañ koy def avec vous.
Waaw.
Ma bëggoon la cee dolli.
Par vous et pour vous.
Par vous et pour vous. Ma daan askan wi, ma bëgg ñu comprendre benn mbir rek ni tout ce qui se fait sans vous se fait contre vous.
Absolument.
Lépp loo xam ne ñu ngi koy def te boolewuñ leen ci, jàpp leen ne ñu ngi koy def contre yéen. Mooy li daan am, mooy xam nga booy dem di def di leb bor goo xamante ne dafa wàcc yoon, doo ko yëgal sa peuple. Xam nga booy dem di luubal alalu réew mi, da ngay fexe ba peuple du ko yëg. Kon lépp loo def te peuple bi yëgu ko rek, da nga koy def contre le peuple. Waaye lépp loo xam ne da nga koy defal peuple bi, ñoom dañ koy yëg, mooy nga leen ci woo di leen wax fan la toll ak lan la ci war a def.
Oui.
Voilà.
Alors Momo, remaniement, le premier ministre aussi annoncé na ko ci mbir mi.
Oui.
Mbiru visa yi aussi am na.